Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, saa su nekk bu actualité fait divers amee, ñu def ci suñu jàngat. Papa yi Biram génn na yëkkati kàddu baay jëmale ko ci seede ci doomam. Waaye balaa loolu ma di ci dikk, kii di aji ki faatu di Biram ak ki nga xam ni moom mooy Mama Diallo, ñoo ngi dëkk quartier bii di Jaxaaw. Feey moo ngi amee ca Caali, ci foo xam ni fu lëndëm la, waaye ci ay bâtiment yu yeggul la. Lu tax? Ci kàddu ku jigéen ki mu wax ni 20 heures la ñu jógee Jaxaaw, xale bu góor bi iri ko ci lëndëm googu, waaye ci bâtiment yu yeggul yooyu, xamal ko kat ni ko dee tëddee ak moom ci ginnaaw vidéo yoo xam ni amee woon na ko doon ko ci santal. Dinaa ñëw ci vidéo yi ak ban année la ci kàddu mama. Ci la ko xale bi, damay wax rek li xew ci guddi googu, ci la ko xale bi xamal ni ko fii mënuma fee tëdd ndax damaa am ay àndandoo. Lan mooy ay àndandoo? Mooy damaa am ay rab. Xam naa ni Omar dina xam li may wax. Àndandoo yooyu mu am, mu ni ko duma fi tëdd. Nee na ginnaaw vidéo yi mu ko amee doon ko ci chantage, waaye dafa yor paaka bi ma ko xëbal. Nee na ci laa mujj tëdd. Bi mu summee tubayam dem ba di ko def ci sama sàkkara, paaka ba mu yoroon ci laa jël jam ko ko ci dënn. Dinaa ñëw ci paaka bi. Ci laa daw génn. Biram génn fu lëndëm sa, waaye génn ci bâtiment yu yeggul yi, daanu fu leer foo xam ne am na ay seede di ñoo xam ne ñoo ngi woon seen buntu kër di grand place. Ci lañ dem tiim ko. Ci la mama ñëw ñu leen benn xale bu jigéen moo ko jam, moo ngi jaar côté bee. Am ñu daw ngir dab xale bu jigéen boobu. Ci la mama dem. Ñii ni dafa jël portable bi, loolu dinaa ci dikk. Am na sax ñu wax ni keneen moo jël portable bi. Ci la Biram wax ko ne ko ni ñu ko tiim ñu leen kenn jamuma ku dul mama mais kuy mama mooy xale bu jigéen bee. Bi ñuy daw di dab mama, ci la dereetoo xale jàpp Biram. Fit du màgget, jikko du màgget. Paaka ba ci la ko rocc. Xam nga sax souvent sa pneu crevé pont bënn sa pneu, mën nga cee daw ba ci kanam, waaye ci saase boo ko roccee da ngay gis air bi day topp li nga rocc. Moo dal Biram bi mu roccee paaka bi ci dënn bi, ci la deret gi sànni. Te ku ne xam na ni dënn ci la poumon yi nekk, cœur bi central bi nga xam ne mooy joxe deret ci yaram bi yëpp fa la nekk. Kon fa la deret ëppee. Deret googu nag moo sànni ba foofu mu tëdd fa la ñàkkee bakkanam. Xale bu jigéen bi daw na dem làqatu ji ci benn quartier buñ naan dixième, ci benn banc, jaaxle. Fa la ko police fekk jàpp ko. Avant ñu koy jàpp nag, dem nañu arrêté woon ki nga xam ne mooy yaayam. Waaye biñ ko andee te yaay ji yëgul ci vidéo yooyu ñu ci wax, yaay ji yëgul ci rawale bi mama daw, ci la mama ñëw ñu bàyyi yaayam. Lan moo andi jam-jam bi? Lan moo andi chantage yi ñu ciy dégg? Lan moo andi vidéo yi ñu ciy dégg? Ci information yi ñu am, mama dañuy 2000 bi muy am 13 ans, bi muy am 13 ans ci la Doon tëdd ak xale bu góor bi di Biram. Ci tëdd boobu mu filmer ko, filmer boobu mu ko filmer, da ko ci doon chantage. 2013, nañu xam ni ci information yi ñu am mooy 2013 bi muy tëdd moom doonagul faral, mais après ci la leen mbëggeel songu ñu génn. Heure bu bëggee tëdd ak moom mooy da koy wax ni ko soo nangu li may def dinaa ko yónnee sa yaay. Waaye ci bii yoon bi mujj bi nag ci la Biram faatu. Mama nekk ci loxo enquêteurs yi. Première version bi mu wax convaincre enquêteurs yi, ndax lan moo tax mooy ki yor say vidéo di la chantage, jële la ci sa kër, dugal la ci quartier bu lëndëm, ci koñ bu lëndëm, ci mbedd mu ci kër yu yéggul. Waaw, kooku lu muy doyee paaka ci xelaam? Kooku lu muy doyee paaka? Yaa ni 2013 ak léegi 14 ans, 15 ans, ñii ni 16 ans, ñii ni 15 ans nga am, musula chantage ak paaka. Kon lu tax mu lay chantage ak paaka? Kon paaka bi kan moo ko andi woon? Fu fas dul daw am xel a fay daw. Kon du aji ki faatu moo ko andi. Maadu question la, mama moo doyuloon ci chantage, andi àndaale woon paaka, àndaale woon paaka. Mais lépp dina leer. Papaam wax na ni yàkkamti woon naa jot sama néew doom ba suul ko, waaye lu ci war ci yoon, ci autopsie, ci enquête nañ ko def, ndax tuuma yi may dégg jëmale ko ci sama doom du samay jikkoy doom. Wane ni sax néeg bi Biram defar ba tabaarakallaahu, waaye seede na ni ku dul faat waxtu la, seede na ni kuy julli la, seede na ni kuy liggéey tey jariñu tey dem tey dimbali ndeyam ak baayam la. Si mu bëri ay commentaires yu ñuy def ci sorti papa ji, man duma ci commentaire, dama ne li papa ji xam, li papa ji gis ci doomam la mën a seede. Na mu seedee ci yaayu mama ni bi ma ko xamee yàgg na, waaye lu baax laa xam ci moom, waaye xawma mama. Noonu la seedee ci doomam ci lu baax, parce que doom ji mbaax la ko woon. Mais papa, xale yi yor nañu deux visages, bi ñuy wane ci biir kër gi ak bi ñuy wane ci mbedd mi. Mbokk yi, ñuy jaalewaat mbay maa ngi koy jaale bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, xaw ma woon ni sax Cees la dëkk. Waaye dañ dem tuuti, mooy bi mu daanoo ba mama ñëw fekk ko mu tëdd, ñu bari ci version yi dañuy ne mama bi mu ñëwee ba ne xale bu jigéen bi moo ko jam. Bi nit ñi di daw dem ci xale bu jigéen bi, dafa rocci portable Biram dem ak moom. Ba benn xale bu jigéen bu fa nekkoon moo wax ni kële jël na portable bi. Mu fekkee Biram di wax ni kenn jamuma, mama moom moo ma jam, kuy mama mooy ki fi taxawoon, mooy mujjeelu kàddu Biram. Waa portable bi yéen vidéo moo ci nekk, lan la ko bu dee chantage am na, lan la Biram doon chantage ki nga xam ne moom mooy Mama Diallo. Waaye yooyu yëpp nag bu dajee mooy bëri na xale yu jigéen yoo xam ni seen mbëggeel moo leen tooñ ci ay vidéo yu ñu doon neexalee seeni far, te relation sax ab sëy day tas, waxuma la ak relation amour goo xam ni ci wàllu farante la. Ñu bëri ñu leen ciy chantage, ñu bëri ñu leen ciy nax, ñu bëri ñu yàq ci seen àdduna, ñu bëri mënatuñoo am jëkkër ndax vidéo yooyu ñu partagé. 100 kocc moo fi nekk, jàpp nañu benn kocc bi, mais ñaata kocc moo nekk ci biti? Diggante mama ak Biram, enquête baa ngi dox di wëy, ñuy xaar lan mooy jóge Ci enquête boobu, ginnaaw bu ñu jaajëfalee waa police centrale bu Thiès ak ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi. Jàmm ak jàmm, Yàlla na réew mi am jàmm.